Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Gueye l'original daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Gueye l'original ne à la base moom ci parti bi ñu dippee Gëm sa bopp la bokkoon, te moom moo nekkoon foofu numéro 2, nekkoon lieutenant wu kii di Bougane Gueye Dany. Waaye ne ginnaaw ba ñu rëkkalee candidature kii di Bougane Gueye Dany, te kookee di daan xaarloo Sénégal yi deuxième tour, ne si la jëlee woon ndogal daal di bàyyi kii di Bougane Gueye Dany, daal di fekk ji waa parti bii di Pastef, ndax ñooñee luñ jaayoon Sénégalais yi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne warta am benn leader bu daal di bokk ci parti bii di Pastef bu daal di féetewoo ci benn camp jëmal ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne Sénégalais yi ba ñuy voté di ko jëmale ci jëmm kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lenn rek moom moo ko sababoon, te moom mooy que ne Ousmane Sonko moom moo ko désigné woon. Ne Ousmane Sonko lu mu joxoon kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo sababoon Sénégalais yi daal di koy votel ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn. Te ne li ni mel lu ko daal di sabab moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo jaayoon Sénégalais yi aku projet. Ne projet boobee nag ngir ñu daal di koy doxal, kullu Sénégalais daa daal di soxla son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko nekk benn, di xàccandoo di dóorandoo. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moom gëmul woon que ne ñaar ñooñi ginnaaw bi ñu agsee ci bopp réew mi dinañ dem ba benn bés ñuy dégg que ne ñoom ñaar ñoo ngi daal di jàppante ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko buñ amee ay réeroo dañoo war a dugg ci bureau daal di ko fay waxtaanee, wutal ko ay solution, daal di koy saafara. Ne ñaar ñooñee waruñoo jàppante ba li ni mel di àgg ci nopp opinion publique bi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku bugg Sénégal, képp koo xam ne Sénégal rek nga daal di jiital ci say wax, di nga daal di xam que ne intérêt réewu Sénégal moom mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di nekk benn. Nee nag li ni mel moom moo war a daal di sabab képp ku daal di bokk ci parti bii di Pastef, sa camp war a daal di nekk juboole son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Waaye ne kenn warta daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ba noppi daal di wax que ne damaa féetewoo ci Ousmane Sonko wala damaa féetewoo ci président Diomaye. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef luñ jaayoon gëmloo ko Sénégalais yi moom mooy Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Te ne li ni mel moom moo war a nekk directive bi nga xam ne moom la waa parti bi yëpp di suivre. Kàddu yi ni mel la kii di Gueye l'original daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko.